Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay bu ci wow it boo moytul ba nga dendal dana la tooyal, ndax waxi ndox mu bari mu journal yi xëye. Yëral xët mu njëkk Soleil national, mi ngi ñuy xamal ne tey ji ci altine ji ca la ñuy tàmbali ca jam ñaajo ndaje mii di neuvième forum mondial de l'eau, ndajem 5 fan mu ñuy waxtaane wàllu ndox mi ak lépp lu mu lamboo. Journal bi xëy ñu defal gëstu bu yaatu ci ndox ak i jafe-jafeem ci réew mi, am ndox gu ànd ak kaaraange gi war ngir ak yokkute. L'Observateur nee nañu ci kaw tem bii ci la ñuy amalee neuvième forum mondial de l'eau gi. Yéenekaay bi nañu dégg nañu dem bit ci télévision nationale Serigne Mbaye Thiam, ministre eau ak assainissement, muy xamle ne lu jege 5000 participants ak 500 bindu nañu ngir teew ci forum bi, te ci ñoom 200 ci réewum Sénégal gi la ñu dëkk. L'Observateur nañu ñoo ngi séentu ci xew it ay njiiti réew ñu ci mel ne njiitu réew Mauritanie, njiitu réew bu Congo, njiitu réewum Guinée Bissau ak njiitu réewum Éthiopie. Sénégal, Vox Populi nee nañu fii ba 26 fan ci weeru mars mooy doon capitalu àdduna bi ci wàllum ndox. Ñi tumuranke am ndox dëgg ci réew mi, Le Quotidien nee nañu ñoo di waa kaw ga, ne am na lu ëpp 8 millions yi doomi aadama ci dëkki kaw yi ñoo xam ne ndox mu baax te doy dégg rek la ñu ci am. Direct News nañu ndox mi ak i jafe-jafeem ci réew mi yamu rekk ci dëkki kaw yi, ne kër gi yore wàllum ndox mi di Sen'Eau mooy problème national bi. Direct News nañu li ñëpp doon xaar ci Sen'Eau moo di bu ñëwee tàggale ñoog jafe-jafe ndox, waaye dafa far ñëw yokk joote ji. Ñàkkum ndox mi ñuy dund ci réew mi, facture ndox yu seer yi Sen'Eau di joxe ak perturbation yu rëy yam ci distribution yi, askan wi ñoo ngi koy jooy guddeeg bëccëg. Député yi ci Assemblée nationale it heure bu ñuy wax ba yegg ci wàllum ndox ci ŋàññi Sen'Eau ci la ñu dëkk. Màggalug Daaru Muxti gi woon bërki démbo Njaay, yéenekaay bi nee nañu ñàkkum ndox gu rëy la ñu fa dund. Ginnaaw ndox mi nañuy wax ci courant bi. Ki jiite kër gi yore courant bi ci réew mi di Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Li sabab waxtaan yu moo di bëgg a xam ndax xeex bi Russie nekk ak Ukraine mën naa juri conséquence ci courant bi réew mi am déet. Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, mi ngi dalal xel yi ci wàllu woowee. Nee na waa L'Observateur jël nañu ay matuwaay yu wow koŋ, di ay mesures conservatoires yu ñu jaare ci ak vigilance ci stock yu Senelec yi, boole ci kit di jëfandikoo ci anam wi gën lii di énergie renouvelable ak it fexe ba maîtriser njëgu courant bi. Comme réew mi, L'info mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne waa FMI di Fonds monétaire international rafetlu nañu ni muy doxee ci réew mi, waaye nag ñoo ngi dànkaafu kilifa yi réew mi ci anam yu bari. Mutuelle de santé des agents de l'État, Libération nee nañu ak noos ak gundaandaat akuk ndaataatalax gu rëy moo fa am. Ubbil yéenekaay bi. Ci diggante 2018 ba 2020, journal bi nee nañu génne nañu fa 780 millions 261 mille 413 yoo xam ne kenn xamul fan la ñu ko dugal. Gis nañu fayit ñetti prestataires yoo xam ne ci diirub 4 ati lëm marché bu am ci mutuelle ba ñoo koy gagné. 121 millions 600 mille yu ñu ne def nañu ko ci ay mission te kenn mus a gis fenn benn ordre de mission. Li gën a dee nag li be nee nañu mooy 33 millions 160 mille yu ñu fay ci ay facture proforma. Jàppante bi soldaar yi Sénégal yi nekkee ca Casamance ak fippi MFDC yi tongal leen, sonal leen, fitnaal leen 10 fan yàlla boobaak léegi. Réew mi quotidien nee nañu bilan ba ci tukkee, maanaam la mu juróogum tiis na tatar. Lise ko ne ko rawatina ci askan wi tàmbali nañu ko yëg bu baax a baax, ne lu mu gàtt-gàtt ñoo ngi wax 6000 doomi aadama yu dawee Casamance làqu ji Gambie. Te yéenekaay bi nee nañu waa Croix-Rouge nee nañ ñoo ngi ragal yëfi romb foofu. Feneen fu ñu xëy gis la xew ca Casamance moo di ci journal La Tribune. Nee nañu fipp yi ñoo ngi ci guuta jamono ji, ndax soldaar yi dañu leen a wër ndomba. Ki yoon wër ndomba ba koy bëgg a ndengeeñ, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo di Boy Djiné, ne lu jëm ci réquisitoire définitif bu parquet bi am na yeneen juróom-ñaari mbir mu di li ñu tuddee ci wàllu yoon vol aggravé yu ñëw gàlle ci ndoddam, ba tax na procureur de la République bi di sàkku ñu yóbbu ko ci chambre criminelle bu Ndakaaru. Ndakaaru ak li ko wër, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne dund nañu fi week-end bu macabre, ay doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci anam wu yéeme. Bokk na ci benn borom kër bu pandar boppam ca Bambey, benn étudiant bu pandar boppam ca Pikine. Étudiant boobee pandar boppam ci Pikine, Les Échos andi nañu ci ay leeral yu gën a yaatu. Mi ngi ñuy wax ne ca Pikine Icotaf fa la xewee. Ki def loole ab étudiant la bu nekk ci Université virtuelle du Sénégal. Bi mu pandaree boppam xaru, la ko tax a xaru baayam bi ko jur la ko jéeñ. Moom étudiant bi toll ci 25 at. Les Échos nee nañu laata muy xaru dafa publier ci statut WhatsApp am ne sama dund gi yépp li ma ciy réccu mooy li ma juddu.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ndakaaro yi sëlëba yoon ab ndaje tey ñeel wàllum ndox, ndox ak i ngëneelam, ndox ak i jafe-jafeem. Neuvième forum mondial de l'eau ci teewaayu président yu bari ci njiital président Sall ci Diamniadio la ubbite gi. Forum société civile bi ci wàllam jàmmal ak ndaje ba tey ñeel wàllum ndox ak anam yeneen ni ñu ko gisee, ndox meeg yorin weeg jotin wi. Leneen ci xibaar bokk na ci bakkan yi ñu rotaloon 2018 ci àll Casamance bi ci Boffa Bayotte. Lii di àtte bi tey lay ubbiku ca tribunal bu Ziguinchor. 16 ñu war a jaar ci kanamu àttekat bi. Jamra ONG tegaat ci taabal ji coowal njabooti jàmbaar yi ak jàmbaar yi seen bopp daanu woon ca Koweït ci golfe bi ci guerre ba woon atum 1991. Bu nu sañoon ñoom Jamra ñu daal di baaxee njaboot yi wala jàmbaar yi seen bopp ndàmpaay yi nu warlu ak ñoom boobaak léegi. Ni nu ko waxee, ñoom Jamra jàpp nañ ne daal koppar yi demul fa war.
Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi ak Soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, ci kanam tuuti penco gi ak RFM.
Déodorant vétiver Malaysia UMO bi am performance anti-odeur boo xam ni bu exceptionnel. Loo gën a sonn, gën a njaxlaf, gën a yëngatu, xet gu neex di gën a génn ci yow. Am Malaysia pour femme, Malaysia UMO pour homme. Ay ligne complète déodorant yoo xam ni dafa parfumé bu baax, am fraîcheur ba noppi sensuel. Waaye nag pour xale yi am na Malaysia bonbon. Malaysia bonbon parfum la bu am fragrance bu délicieuse boo xam ne xale bi bu la rombee danga naan waaw, xale bi moom lii mbaa jàmm la. Waaw, lépp jaaree ko ci xet gu neex ba noppi nag mu am kit boo xam ni mën ngeen ko collectionner, ànd ak graphisme bu ludique te percutant. Eau de toilette bu nekk dafa indi monde de sensation ak arôme bu passionnante. Découvrir leen Malaysia Uomo pour une sensation parfaite. Ngir bépp leeral dugg leen ci www.mirato.it. Bi ñu leen laajee waa yow sa doom bi deram bi rafet na de, mu ne saabu créole la koy sange. Ñu ne ko waa yow nag looy jëfandikoo? Mu ne moom it saabu créole lay jëfandikoo. Ma ne ko waa saabu créole moom à base de lan la? Mu ne saabu créole dafa am à base de carotte, à base de citron, à base de miel. Waaye saabu bi à base de carotte, loolu kenn mësu koo gis. Impureté bu fekk sa yaram da koy dindi. À base de citron bi nag day setal sa yaram di ko leeral naññ. Waaye nag saabu créole à base de miel, ah xoolal rek ngay sangoo miel, xoolal noo war a mel. Ngay sangoo lem, foo toll xoolal noo war a mel. Saabu créole foo dem moom la jigéen ñëpp di wër. Ñi nga gis ñu leer yépp jamono yi, saabu créole à base de carotte da leen a jig. Saabu créole à base de citron wala savon créole à base de miel, tànn leen seen bos. 76 778 52 28, 76 778 52 28 ou le 30.
Cheikh Tidiane Diagne lañu ci àndal.
Mbokk yi, dal nag jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañu koy daal doo rek wàllu football ak championnat bu Sénégal, 14e journée bi ni ki démb la ñu ko daal di kon bokk doon amal, jàpp ko ci dimanche gi. Jàppale itam ci wàllu résultat, Union sportive bu Gorée moom dafa fekk CNEPS Excellence bu Thiès ca dëkkam, daal di ko daan 1-0. Gannaaw ba match bi jeexee, kii di Moussa Diatta di tàggat équipe bi di Gorée daal dina rafetlu taxawaay ay ndawam, ñu déglu ko.
Dañu ñëw Thiès daje di jongante ak CNEPS, équipe bi nga xamante ni dañu ñeme jouer. Donc première période bi ñu jéem a def jeu égal ak ñoom ba pousse leen à l'erreur, ñun ñu dugal. Bi ñu dugalee, ñu ñëw seconde période, ñun ñu des dans l'organisation parce que xam nañu ne équipe buy jouer la, di leen jéem a këf pour procéder par des contres. Xam nga championnat bi moom, ku ci am ndam rek moom da ngay jógee fi nga nekk yéeg, parce que championnat bu métti la. Donc ñetti points yi moom, ku ko am da ngay bëgg.
Abdou Salam Bey moom moo di tàggat équipe bi di CNEPS Excellence bu Thiès, moom nag daal dina naxarlu taxawaaye ay ndawam gannaaw bu ñu daanee Jaraaf. Mu ngi doon séntu ñu def lu ni mel ni tamit seen diggante ak ñi di waa Gorée, waaye furas ñu daal di ko déglu.
Damay féliciter équipe adverse bi, donc di encourager aussi samay joueurs. Donc newoon nañ nee na jël boo xam ne jël bu métti la, parce que mënoo jóge si Jaraaf gañe ko, ñëpp di la xaaraat, nga ñëw nga ñàkk am match. Kon donc loolu day métti trop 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 trop. Mu ñëwee si match bi, nee na match boo xam ne match bi équilibré la woon si ñaari équipe, parce que ñaari équipe yi tolloo doole la woon su naxante. Mais boo xoolee li gën a yàq match bi mooy bii bi ñu jël à la 47e minute si première mi-temps. Donc am na période yoo xam ne du période pour jël bi, boo jëlee bi rek daf lay déstabiliser. Mais remobiliser nañ leen si mi-temps bi noonu, ñëwaat waxtaan ak ñoom, au moins ñu ñëwaat. On a eu des occasions, dugaluñ ko, donc boo dugalul aussi doo mën a gagner, donc loolu la.
Ba tey ci wàllu résultat, Jàmbaar bu Saly moom dafa fekk Ñaambur bu Louga, daal di ko daan 1-0. Génération Foot moom moo féetee jamono gi ci bopp raw gàddu gi gannaaw ndam bi nga xamante ni moom itam démb daal dina ko am ci digganteem ak Jaraaf bu Dakar ci stade Iba Mar Diop. Kii di Cheikh Gueye nag moom défaite bi nga xamante ni daal jëlee na ko ci digganteem ak Génération Foot doonul lu ko neex, ñu déglu ko ci yaatal.
Waaw, match bi ni ñu ko dëgmalee baax na trop, parce que dañ ko dëgmal pour mën a dem si kanam, pour mën a am but. Li Yàlla def ñu am benn but, mais après bi ñu amee but ba pare, si football dafa am lu solo lu ñuy wax li nga xamante ni moom mooy say émotion. Boo dugalee wala nga encaissé, am na noo koy mën a gérer. Ñu ne Jaraaf nekkoon équipe bu mënoon gérer loolu, mais malheureusement tey defuñu ko. Ah, si ay errement ñu jël balle arrêté boo xamante ni du yoon ñun si défenseurs yi ñuy jël yu ñu am njool par rapport ak GF attaquant yi yor, ñu jël but si corner. Mais tey arrivé si football, si errement yooyu aussi si leen jël but boo xamante ni ñàkk vraiment bàyyi ay boulevard yu bari moo waral ñu jël but boobu. Bi ñu jëlee, bi ñu demee deuxième mi-temps, rectifié nañ, parce que équipe adverse bi li mu doon def en première période mooy profité aussi ci vent bi nga xamante ni moomoon na ko. En deuxième période, on a essayé de rectifier moom vent bi aussi, utiliser un jeu direct. Malheureusement, jeu direct bi ñu doon utiliser, parfois c'était désorganisé ba nga xam ne ñi ñu war a apporter la ñu ko. Pour wax la rek ni équipe boo fubalee match ba mu jeex nga am défaite, mënoo gis loo xamante ni peut-être baax na lool lool lool, mais tey continue bi ñu def, peut-être buñ ko continuer di ko def, mën na am résultat yu gën a baax ñëw. Mais comme li ma wax rek, Li bon tey mooy ñu am ñaari défaite, xale yi sur le plan psychologique mu xaw leen jàpp seen bopp, parce que gis nañ kon CNEPS ak tey continuer bi ñu def, kon waruñu wàcc ci suuf, dañu war a continuer liggéey bi.
Niki mercredi nag la ñoo fas yéene jeexal 14e journée bi di choc banlieue diggante GFC di Guédiawaye Football Club ak ñi di waa AS Pikine. Ci lu jëm ci wàllu classement, Génération Foot premier, 26 points, tolloo ci poñ ak Casa Sports bu Ziguinchor féete si ñaareel place bi. Ñetteel place bi nag fa féete moo di GFC di Guédiawaye Football Club, 22 points. Ñii di relégable yi moo di Ndiambour bu Louga ak Mbour Petite Côte. Ligue 2 bi tamit mu ngi si 14e journée ci wàllu résultat. Ni ki démb, Union Sportive bu Wakam daal dina am ndam ci digganteem ak Stade de Mbour 2-0. Port moo dafa ñàkk ci diggam ak ñi di waa Amitié FC 3-0. Kër Madior ak Oslo dañoo daal di match nul 0 bi partout. Ni ki tey jii di altine ci stade Maniang Soumaré, 16h30, diggante Thiès FC lay daal di doon ak Étudiant du Ndakaaru di waa Duc. Ci lu jëm nag ci wàllu classement bu Ligue 2 bi, jàppale ni Walidane bu Thiès moom moo daal di raw. Ñu daal di waxtaanee mondial U17 bi ñu jaglelee jigéen ñi, tour éliminatoire retour. Ni ki démb suñu gaynde yu jigéen ñi ñu nga woon ca Accra ca Ghana, waaye dañoo mujj ñàkk seen match retour 3-0. Match aller bi nag ni ki week-end bee ne weesu woon fii nii ci stade Maniang Soumaré bu Thiès, gaynde yu Sénégal dañoo daal di ñàkkoon itam seen diggante ak ñii di waa Ghana 1 bal ci dara. Ñu tàmbalee waxtaane championnat ci biti réew, championnat bu Espagne. Ni ki démb lañ doon amal li nga xam te ne moo di classico bi, waaye jàpp leen ni yëf yi mujj naa tar loolu ci Real Madrid ñi nga xam te ni FC Barcelone daka fekk ci dëkkam fa Santiago Bernabéu, daal di ko daan 4 bal ci dara. Ñaari but kii di Pierre-Emerick Aubameyang di doomu Gabon jot na kaa dugal. Jàpp leen nag waa FC Barcelone jamono gi ñu nga féete si ñetteelu place bi, 12 daal di dox seen digg ak ñi di waa Real Madrid, jamono gi féete ci bopp raw gàddu bu championnat bu Espagne. Ca France ñoom ngi seen 29e journée. AS Monaco moom démb dafa daal di daan ñi di waa Paris Saint-Germain 3 bal ci dara. 6-1 moom la Rennes daal di daan ñi di waa AS Metz. Olympique bu Marseille moom mujj naa am ndam ca dëkkam démb ca Vélodrome, 2 bal ci 1 diggante ak ñi di waa Nice. Paris Saint-Germain ba tey mu ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi, waaye 12 moo daal di dox jamono gi ci digganteem ak Olympique bu Marseille féete si ñaari place bi ci classement bu championnat bu France. Ci Allemagne foofu ba tey ñii di waa Bayern Munich ñoom ñoo wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi. Ca Italie ñoom ci lu jëm seen wàllu classement, gannaaw bu ñu fubalee lu tollook 30 journées, premier Milan AC 66 points, deuxième Napoli 63 points, troisième Inter Milan 60 points, quatrième Juventus de Turin 59 points. Kon bokk fii lañ koy dal yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbale ko lu soxal littérature ak téere Alla Dieng bu bees mu dippee ko Amadou Mahtar Mbow, ce citoyen du monde, muy dellusiwaat ci jaar-jaaru ki fi ne woon ay jamono directeur généralu UNESCO. Mu daal di publier boobule téere nag ci jamono bi nga xamante ne Amadou Mahtar Mbow mu ngi doon màggal 101 atam. Fatoumata Kijera moo ñu teewaloon ci cérémonie présentation boobee téere ca musée des civilisations noires.
Benn photo Amadou Mahtar Mbow la ñu def ci couverture livre bi tudd Amadou Mahtar Mbow, citoyen du monde, ki ko bind di Alla Dieng.
Ko directeur général mu am plébiscite, mu nekk candidat tiers monde, mu remplacé français bu ñuy wax René Maheu. Xëy na am na yeneen candidat, mais sur 127 voix am na 126 voix plus benn abstention. Loolu mooy plébiscite. Mu def fa un mandat, defaat fa beneen mandat muy 13 ans. Mu jógee fa, bi mu jeexalee, bu ñëwoon, bu ko neexoon ñëw Sénégal tëdd noppal noppal yaramam. Mais sénégalais yi, ay sénégalais soxla ko, ay parti politique ak société civile di créer assise nationale, ñu ñëw fekk ko ne ko dañu bëgg nga jàppale ci assise nationale.
Bindkat bile di ñu wax li waral tur bi.
Amadou Mahtar Mbow citoyen du monde mooy lii ma wax nii, lépp cursusam, lépp combat la. Cursusam yëpp défi la, défi yoo xam daf leen relever. Donc bu ma jeexalee ci assise, xoolal rek fi mu jaar yëpp. C'est quelqu'un qui s'est toujours donné, koo xam ne nii dafa joxe boppam ngir ay cause, dafa joxe boppam ngir ñeneen, ba moom sax ñeneen dañ koy jariñoo te moom musul jariñoo boppam.
Téere bi ki ko préfacé mooy Cheikh Hamidou Kane, di bindkat nekkoon ministre fii Sénégal. Livre bi sax mu ngi génn jamono ji nga xamante ni ki nekkoon njiitu UNESCO di Amadou Mahtar Mbow mi ngi war a am 101 at.
Association bi ëmb animateur culturel yi ak conseiller ci wàllu affaire culturelle am nañ njiit bu bees, Thierno Dianba, di animateur culturel, nekk itam ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu gestion des industries culturelles. Moom moo wutu Hugues Diaz ci bopp boobee association. Thierno Dianba nekk agent direction des arts, ñu daal di ko fal ci ab assemblée générale bu ADAC doon amal samedi ji weesu fii ci Ndakaaru. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.